Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si, di leen nuyu, di leen ziar yéen waa Ndiayène Parba yëpp, te di leen ñaanal afiya. Di wax na daal mbooloo mooy doole. Di tax ma di ko wax mooy dafa am genn góor gu mag. Tey nag du ma tudd Maam Abdou, Assane Sylla laay tudd. Ku mel ni Assane Sylla am ay doom yu mag, macha Allah, yu bari it, macha Allah. Waaye ku ci nekk daal boo xëyee rek wuti, boo ñëwee doo indi dara ndax ay tolof tolof. Di ko def, di ko def ba benn bés ñu ne ko: "Ah bàyyi, ñun daal dañoo jaaxle. Ñun daal fa suñuy morom toll toll nañ fa, at yéen am am nañ ko, doole jën am am nañ ko, xel min am am nañ ko, waaye ñun daal bu ñuy wuti daal, buñ demee ba war a am li ñuy am rek, duñ ko mujj a am. Il faut am lu ñu gàllankoor wala lu ñu fakkastal wala daal loo xam ne lii daal day tax duñ li ñuy wuti duñ ko am." Mun a ah, mun na ko waaw. Mu xëy suba tey rek dajale leen ñoom ñëpp, ñu toog, njaboot gi yëpp toog. Mu laaj ku nekk, ku nekk expliqué ko. Mu ne leen: "Indi leen ma bale." Ñu indil ko bale, mooy bale yu ñuy bale perron yi rek, mooy bale yi jigéen ñi bale perron yi ak ruum yi. Ñu indil ko bale, mu teg bale gi, ñoom ñëpp ñu toog. Mu ne taaw bi: "Roccil ma benn bant." Mu rocc. Mu ne ko ci topp: "Roccil ma benn bant ci bale gi." Moom it mu rocc, ba ñëpp ku ci nekk rocc benn bant ci bale gi. Mu ne leen: "Damu leen bant bale bi ngeen yor, ku nekk na ko damm." Ku nekk damm bant bale. Mu ne leen: "Sànni leen ko." Ñu sànni. Mu ne: "Waaw koy bàyyi." Jëlaat bale gi, na leen: "Jël leen bale gi." Jël taaw bi, na ko: "Jëlal bale gi, damm ko." Mu ne ko: "Papa, man ke lii mun ma koo damm." Ñoom ñëpp mu jox leen bale gi, na leen: "Damm leen ko." Ñu ne ko: "Ah, lii kay mënuñ ko damm." Mun a àddinaa ngi noonu. Bale ci boppam, pour nga damm ko problème la, parce que bant bale yi ci nekk dañoo ànd nekk wenn say, kenn mënu leen a damm. Waaye boo ci roccee benn bant rek, damm ko day yomb. Kon ngeen gis ne àddina, ñun waa Ndiayène Parba, mbooloo mooy doole. Élection yi sax wane na ko, ku ci dem ak sa bopp doo dem fenn, waaye mbooloo mooy doole. Kon ñun waa Ndiayène Parba, damay ñaan mbooloo mi ñu nekk, yàlla ne doon mbooloo mu dëggu, mbooloo mu dëgër, ba lu ñu yóotu jot ko, parce que daal loolu mooy àddina. Yóbbal boobu rek laa bëggoon indi ci ngoon si, di leen baalu àq, di leen ñaanal afiya, di leen jox daje incha Allah suba. Ñuy fanaan jàmm, yendu jàmm, fanaan jàmm, yendu waa Ndiayène Parba. Jërë ngeen jëf.